Accusons réception des multiples expressions de votre indignation suite à une nomination intervenue récemment. Mooy bu ma dee liirati, bu ma defati nii, temps yi maa ngi bëgg a kii de.
Daa gën a daa moom niveau bi daa yëg ba ci kaw, yeggale.
Waaw, en tant que président du parti, je me réjouis de votre veille, de votre vigilance qui témoigne de la maturité de notre démocratie. Xam nga, loolu moo ci am solo.
C'est important.
Xam nga, nit du la yaakaar ba pare yab la. Bu doon démb ba nga xam ne suñu chef de parti dañuy jëlee xaalis ci loxo bitim réew, mën a jël xaalisu beneen ak beneen de, jarul may wax ñi ma fi tudd, parce que gis nañ comment. Parce que après biñ paree, ku lekk avance sëgg bëre. Boo lekkee xaalisu France, comme li mu fi daan am France Afrique, gis nañu après France moo ciy ëppale. Léegi li tax tey Ousmane premier ministre, président Diomaye, amuñu kenn koo xam ne tey danañ la mbakkul feggul ci alalu Sénégal, yoreeluñu kenn, parce que peuple bi ñoom ñoo ñu jox. Bi ñu waree defaat campagne, sama 50 000 yi, wax dëgg Yàlla am, du ma ko joxe ba pare. Sama xalaat ne du ma ko wax. Ñenn képp laa wax ne ñoo juum ci mbir mi, mooy ñi nga xam ne am nañ ndombo tànk ba noppi, ñu fal PCA ni ñoom wala directeur ni ñoom, ñoom yëkkati seen kàddu. Te loolu boo koy wax, ku mel ni Fadilou Keita ak Waly Diouf Bodian ak kan mooy ñu nekk DG rek. Guy Marius Sagna sax, pour man mook man ak citoyen lambda bi, parce que nag wax ji mooy wax day rafet. Gis nga, boo suñu jëf yi tey mooy suñu jëw yi ëllëg. Waa ji la mu def wala la mu waxoon, dégg naa nag am na ci yeneen kàddu yoo xam ne d'après ci ñu ma sukkandiku, beneen waay bu sant Njaay xaw ma nan ay waxam lañ jël teg, mais teewut moom it waxoon na loo xam ne nañ fàttaliku Ousmane Sonko bi mu nekkee ci xat-xat, am na waa APR yoo xam ne wax dëgg Yàlla am seexlu nañ doon yëkkati kàddu di ko teg ci deram, parce que jàppoon nañu ne waruñu tirer ci ambulance, parce que tey koo xam ne këram xamuñu ndax dana génn wala du génn wala nangam. Mais ñi ci ñàkk jom ci ñoom ba yegg wax kàddu yoo xam ne tey man kàddu yooyu bu ma ko xasoon wax nit, dootuma waxuma dem ci biir ànd ak ñoom bañ may fal dara ma di ko nangu. Mooy pare naa. Moo tax nag ñëpp bokkuñu yem. Moo tax waa ji Njaay, man li ma koy wax mooy pour mu jàmmal réew mi, démissionné la war a def. Loolu mooy wax ji, parce que problème bi mooy ñun ñëpp patriote comme ñun ñëpp tey li ñu fiy wax mooy président de la République nag, République du Sénégal la jiite, te ni mu ko waxee noonu rek la mën a waxee. Entre moom ak premier ministre am, premier ministre bu la waxee li kàddu yi wodd na ko avec diplomatie, mais am na loo xam ne bu xasee ba am, bu xasee ba am ci koo xam ne Diomaye président la. Man damay wax ne ba muy ñëw Diomaye président, ba muy dugg si, waruñ ko woon a accepter. Xam nga kaaw Mimi Touré bi muy njëkkee ñëw ak ACAPES, pourtant bi mu njëkkee jóg, gars yi dañ doon commencé di yuuxu.
Tout à fait, kii moo ko dooleel, Ousmane.
Ousmane a ko dooleel. Man bi muy yuuxu bi ko gars yi commencé ñi doon yuuxu, maa ngi leen di tax, parce que man Mimi dama ko bëgg, Yàllaa dogal man loolu dama ko fonk. Même état bi muy nekk sax APR, dama am respect moom, xam na. Seul ci kenn ci leader yi bi benn bis la ne ma xam na man rek maa fi xam sa tur dëgg. Ma ne ko naka mu jaar ci. Ma doog a xam li ko xamal, parce que man dem c'était trop actif étant bi may jàppale Karim Wade ak yooyu, parce que xam naa ne kon c'est justement renseignement moo tax mu xam sama tur. Parce que sama tur nag, ñi ko xam dëggantaan bariwut. Ñi xam sama tur dëgg-dëgg bariwut. Mais bi mu jógee, nit ñi keroog ci ACAPES dañ ko doon yoxoo ba Ousmane dooleel ko ñu ànd. Mais bi Ousmane duggee ci biir kaso bi ak président Diomaye, su fekkul woon ku mel ni Mimi Touré ci opposition bi ak Guy Marius Sagna, Dame Mbodj ak ñeneen ñoo xam ne ni ñooñu ñoom la fekkoon ci bitti, kon doon na jafe. Kon moment boobu bi ñu demee ba accepté ko, accepté nañ ko. Samba Ndiaye nag peut-être que bokkul ci 47 yi njëkk yi nag. Peut-être que bi ñu demee ba mbir mi bari, ñu xam ne lii day sotti, parce que moom laa wax li ma tijjee sànq, am na ñoo xam ne dem nañ ba xam ne lii bërigo ci mbartal la. Puus mu tàkk, puus mu tàkk. Mais boobu nag vigilance bi mu laajoon tamit foofu daf ko laajoon. Ñu taxaw tëjal ko suñuy buntu ne ko soxla wuñ la fi, parce que loolu.
Est-ce que taloon nañ loolu?
Waaw, mais talu, mais boo ko talul nag ba mu ànd ci mbir mi, parce que mënoo ne dafa transhumé.
Parce que fekkee na fi.
Sénégal bëri na entrepreneur politique.
Waaw, mais dañoo ñoo dañuy xam, dañuy def seen ay analyse, dañuy xam kañ la affaire bi sotti ak yooyu. Mais loolu vigilance boobu, xam nga tamit ni ngay xamee ne vigilance bi daf lay SAP. Am na ñaari ligne ba ñett wala ñeent yoo xam ne Diomaye président dugal nañ ko ci programme Diomaye président. Te Ousmane Sonko defu ko ci, Diomaye defu ko ci. La preuve en est ko man témoin laa ci. Babacar Mboup souligné na ñaari ligne, yónnee ma ko, dama ko waajalut mu teg, mooy li doon wax ci affaire genre ak li ñuy waxee ci autorité parentale, am na nuñ ci yeggee ak yooyu. Mais bi ma ko Babacar waxee, wax ko Madina Dieng, bi ñu waxtaanee, dama ne ko en tout cas coalition bi gisuma bu ko gën a dëppoog Ànd Sàmm Jikko Yi, maanaam bu gën a dëppoog valeur yi ñuy teg. Te président Diomaye confirmé na ko barki démb. Mais bi may wax, comme dañu nekkoon ci élection yi, ma ne ko lii bu ma doon sama sago, nga bàyyi ba ñaar ñi ko seq génn, ñu waxtaan ceeg ñoom. Mais bi Ousmane génnee ak président, bi ñu leen ko waxee, dañ koo dindi ba mu set. Kon Samba Ndiaye mu ñëw dugg ci biir, bañ bàyyi ko ba ci biir jamono bi te teg nañ ko. Dama jàpp ne ñu fexe ba président jékki-jékki jëlee ko fi, leneen la. Parce que loolu mooy li gën a ñaaw ak yooyu. Nañu focus ci li des ci campagne bi. Def li ñu def ba jamono neex, comme koo xam ne ñi ngi wax naan épinglé nañ ko, nañ nangam ak nangam. Waaw, loolu kay yomb naa rek. Léegi nag bu ma doon moom, ma teel a tekki samay jàjji bala ñu ma koo dindil, parce que comme ñu ngi la koy wax affaire yi tamit. Beneen bi mooy fu mu taxawati tey bokk ci nangam, gone yi mën nañ koo yuuxoo, ah. Parce que kenn moomu leen fii nii, kenn moomul patriote yi. Parce que looloo tax nag lépp looy def, boo leen ni lebal, nga lebal leen lu baax. Loolu moo ci wax, maanaam dootoo waxati ci mbooloo, loolu ëpp naa def.
Merci beaucoup Saa Wolof. Alors Pathé, ci yow laa yegg si par rapport ak hier la déclaration du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wax na, def na déclaration, am na lu mu wax ci élection yi, waaye tamit ñëwaat na ci question yoo xam te ne posé nañu ko. Bi ci njëkk bokk ci lu soxal coowal Bougane Gueye Dany, beneen bi bu Samba Ndiaye, beneen bi itam ci wàllu campagne bi ak ñi mu dirigé ñu nekk ci administration bi. Mais lépp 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 rek, nooy jàngatee li nga xam te ne ni moom mooy la déclaration du président Bassirou Diomaye Diakhar?
Waa Jibi, man de démb, wax dëgg Yàlla, déclaration président de la République daf ma gën a rassuré.
Nu mu la rassuré?
Parce que Jibi, démb dama gis un homme structuré. Maanaam nit koo xam ne maanaam njiit, xam nga njiit, démb moom laa gis. Parce que Jibi, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est une institution.
Oui.
C'est un patrimoine national. Maanaam nga bokk Pastef ak bokkoo Pastef, maanaam ñëpp moo ñu yilif te ñëpp ay njabootam lañ. Man démb discours boobu laa gis. Moo tax démb dama kontaan. Parce que xam nga tax ma kontaan? Parce que président de la République, premier discours am ba mu jëlee réew mi, discours de réconciliation la woote. Réew mënuñu ko defar te jàmm amul. Mënuñu defar réew te ñuy reyante ñun suñu biir. Te président de la République démb dafa ñëwaat si loolu. Booy wax mu ngi naan Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy président parti bi, moom wax na ne ñi nga xam ne tooñoon nañ ko, moom jéggal na leen.
Mais bi mu nee jéggal na leen it, booy yi ñu ngi naan ko jéggale wu.
Waaw, mais xam nga moom si boppam, moom mi nga xam ne moom lañ tooñ. Moom nee na jéggal na leen. Te président de la République, Jibi, non, démb dama kontaan ci discours bi. Xamul tax? Jibi, président de la République dañ ko wax ne ko gis nañ ne militants yi dañu xaw a yëngu, et cetera, et cetera. Mu ne leen mais loolu c'est tout à fait normal. Man maay kan ba kenn du ma critiquer su ma tegee ay décision? Loolu muy wax bu am solo. Maanaam xam nga loolu mooy lan? Loolu mooy ku yaatu dënn, loolu mooy humilité, maanaam dafa humble. Parce que toute décision est susceptible d'être critiquée. Maanaam patriotes yi démb, militants yi dañ def lu am solo, mooy maanaam président jël na décision, ñoom d'accorduñ ci, wane nañ ne d'accorduñ ci ba président yëg ko. Waaye foog ñu xam benn affaire. Man dafa am loo xam ne daf ma si métti. Mooy lan? Mooy ñi nga xam ne dañoo am ay responsabilité, ñi génn di si wax. Xam nga tax loolu mooy métti ji bi? Parce que ñooñu amoon nañ yeneen voies et moyens yoo xam ne war nañ ko waxee président ba président jot si. Maanaam ñooñu ñoo waroon pour man sax dëfal maanaam militants yi ak patriotes yi, nga xam ne bu ko defee ñoom en interne dinañ wax ak président ba président yëg ko. Mais Ousmane Sonko muy président parti, nit ñi foog ñu def différence bi. Ousmane Sonko ba muy waxal ay militants am la gis ñu mer, mu defal leen, wax ak ñoom. Mais président de la République ba muy wax, maanaam moom sénégalais yépp a taxoon muy wax. C'est-à-dire moom moo njaboote militant Pastef yi ak ñi nga xam ne voteluñ ko. Démb ci discours am mu ngi wax loolu. Mooy maanaam ñi ma votel ak ñi ma votelul yépp maa leen yilif. Kon moom buy wax day nekk au-dessus de la mêlée. Maanaam moom day taxawee taxawu Père de la nation. Te démb pour man loolu la taxawee, mooy maanaam discours bu am solo. Ba muy wax ci affaire Samba Ndiaye, mais lu mu wax tamit nit ñi foog ñu nangul ko ko. Te loolu pour man mooy yoon te mooy dëgg. Maanaam Samba Ndiaye, man nekkuma fii pour nekk avocat, man xaw ma ko. Mais Samba Ndiaye, xam nga ba muy ñëw ci coalition bi, c'est avant les élections. Maanaam boobu élections yi jotagul, maanaam mu dugg ci coalition bi. Kon kooku ci Diomaye président la demee, nekkul koo xam ne dafa bàyyi ba président de la république jël réew mi, moom mu soog a ñëw dugg ci. Nit yi tamit foog ñu xam loolu. Maanaam moom ba muy ñëw avant la ñëw. Wax dëgg yàlla, nit ñi foog ñu xam loolu. Te aussi patriotes yi, man dama leen ni wax benn affaire. Gis nga lenn dafa am. Gis nga président de la république maanaam wax na ko te bañul critiquer. Mais gis nga ñoom, dama leen wax benn affaire pour ñu bàyyi ko xel. Dañu war a jàpp ne actuellement nii le président de la république c'est un patrimoine national. Maanaam nekkatul président Pastef kese. C'est le président de tous les Sénégalais. C'est-à-dire décision yu muy jël maanaam day engagé Sénégalais yëpp. Comprendre nga? Maanaam mu wax discours boo xam ne man dama si kontaan, parce que man dama ne non, président fi mu ko doon xaaree fële fële, maanaam un homme structuré koo xam ne ñëw na nangu na critique yi. Moom taxaw na fi wax ne dama leen di déglu, boo ma critiquer yooyu yëpp dama waaw, même opposition bu ma critiquer dama koy bàyyi xel. Kon kooku bañul critique. Mais nga gis ay manipulation yoo ay manipulateurs yoo xam ne naan moo Sonko yu mel noonu, ñoom ñaar pour man ñoo nekk xool si même longueur d'onde lañ nekk, maanaam ci sens bu ñu nekkee.
Macha Allah.
Ba pare jibi mooy ñëw si wàllum Bougane bi lu mu si wax. Président ñaanal ko.
Mais Bougane bi kay dafa mérité ñu ñu taxaw ci.
Ma Mais loolu jibi, loolu dañ si war a taxaw. Mu ñaanal ko ne ko yàlla na génn si xat-xat yi, dellu si njabootam. Mais président de la république, xam man Diomaye Faye, kii Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man bu fekkoon ne kii Bougane nañ ko jàpp ngir offense au chef de l'État sax ma mën a wax. Mais lan nañ ko jàppee? Refus d'obtempérer. Maanaam gendarme moo leen ne taxawal, yow nga ne da nga doo taxaw, doo exécuter. Mais Bougane Gueye Dany loolu lañ ko toppee, mais toppee wuñ koy offense chef de l'État wala yu mel noonu. Te président de la république wax na ko, man sama yoon nekkul si yoon, mais maa ngi koy ñaanal, man maa ngi koy ñaanal maanaam si li mu nekk nii xat-xat yi mu jóge si dellu si njabootam. Te jibi damay lancer message, foofu laay tëjee si wax bi. Patriotes yi, militants yi, ma leen wax ne président de la république nañ ko def confiance. Wallahi man mi ko côtoyé xam ko, c'est un homme structuré. Maam nit la koo xam ne man mi nekkoon ancien étudiant maa la ko mun a wax. Te loolu chaque jour dama koy répéter. Daf ma may 10 en deuxième semestre, ñu ànd si couloir bi di dox, ma ne ko président 10 nga ma laal, mu ne ma Thiombane, c'est parce que tu mérites 10. Pour vous dire que maanaam moom nit la koo xam ne nii la mel. Kii nga xam ne dañ ko nommé tey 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 tey, xam nga Cour des comptes ak xaw ma ñaan rapport da ko épinglé et cetera. Tey jii bu ko rapport yi toppoon, day bàyyi yoon def liggéeyam. Bu fekkee yoon da koy teg daan, mu teg ko daan. C'est-à-dire foog ñu def leen confiance, xam ne ñi ñu jiite nii ay nit lañ yoo xam ne c'est des personnes animées de bonne foi, ñu def leen confiance. Maanaam ñoo ñi nga xam ne dañu am responsabilité, mooy ñi nga xam ne ay DG lañ, pour man ñoo am plus de retenue, parce que am na yoo xam ne ñoom si ñoom du waxu externe, mais mun nañ ko wax interne. Jibi daal foofu laa tëjee si wax boobu, ñu gën a bàyyaat xel loolu.
Et c'est important, merci beaucoup. Ah, ci réponse yi mu joxe par rapport ak sujet yi ñu fa évoqué, bokk na ci ni kaaw ñi nga xamante ne ni moom mooy bu Bougane Gueye Dany. La réponse ndax satisfaire na la?
Waaw, boo ma ko mayee. Bu fekkee ni ci affaire monsieur Ndiaye bi, réponse bi mu ci joxe rek.
Allez-y.
Ma kii ci rek.
Allez-y, allez-y.
Ay jàngat avant ma ñëw ci kiiwu Bougane bi ah.
Allez-y.
Ci kiiwu affaire monsieur Ndiaye bi, li ma ci njëkk a retenir d'abord mooy attitude du militant wu Pastef yi. Dafay wane ni politique Sénégal changé na de. Yéen ñiy def politique yi nekk ci langue ji, xam leen loolu de. Nit ñi dañ leen di yónni ba pare yàkkamti leen.
Di leen surveiller.
Di leen surveiller. Affaire complexe bi ñu nit ñi daan am ci autorité yi jeex na tàkk. Loolu la njëkk a wane. Beneen bi mooy Pastef dañoo wane ni ñun duñu ay fanatique comme ni leen gars yi daan tuddee. Ay fanatique lañ. Ay taalibe Sonko lañ. Déedéet. Tant que Sonko mu ngi nekk ci yoon, ñu ngi ànd ak moom. Tant que Bassirou Diomaye Faye, monsieur le président, mu ngi nekk ci yoon, ñu ngi ànd ak moom. Mais ku ci wàcce ci yoon ci ñoom, dootoo xàmmee militant wa Pastef yi. Loolu dañ ko war a noter. Ñoom ay actionnaire lañu. Duñu ay militant simple. Loolu jàngat naa ko ci. Beneen jàngat bi mooy képp ku nekk ci langue politique bi, affaire monsieur Ndiaye bi war na la jàngal nga am mesure ci say propos, waa am retenue booy wax.
Politique lu affaire de gentleman la. Mën nañoo bañ a d'accord ci ay xalaat.
Dëgg la.
Mais tekkiwul ni ay noon lañu war a nekk.
Dëgg la.
Sa wolof wala cambaan mën nga wax benn affaire, man la ah man kat d'accord ma ci lii laa d'accord, mais waruma la xas. Waruma la jàll baat. Waruma la manquer de respect. Politique loolu la, débat d'idées la. Ñu bàyyi ko ci xel. Beneen jàngat bi ma ci jàngat mooy attitude d'humilité bu président de la République. Mooy un président de la République wala njiit bu mënti nekk, dafa war a nekk à l'écoute de son peuple. Wax ngeen kat, dégg naa leen, waaye man lii laa def, lii expliqué. Parce que ñun dañoo tàmmoon ndekete yoo di fal ay buur, alors qu'en réalité ñoom suñuy serviteur lañu. La preuve, yaa ngi waajal campagne. Da ngay dem dagaani baat, dagaan baatu askan bi. Daanaka yalwaan la sax entre guillemets. Fal, dimbali leen ma ngeen fal ma, sama programme mooy di et cetera. Askan bi ni la waa d'accord, yónni na la, yow nga bëgg a wëlbati ku nekk seen buur. Loolu yanuwul maanaa. Ñoom ñooy sa buur, ñoom ñooy say employeur, ndax ñoom ñoo lay fay. Donc da nga am devoir de redevabilité, rendre leen compte: li ngeen ma dénk fii la toll, lii laa ci def, lii moo ci des, et cetera, et cetera. Donc loolu le président de la République def, te loolu c'est à saluer. Beneen bi mooy Djibril, il faut tamit ñu éviter le recyclage d'hommes politiques déchus.
Surtout.
Waaw, loolu tamit nañ ci def point d'honneur. Ñoom nguur gi ñu fal, rupture ci baatu rupture dafa bokk ci li ñu leen fale. Waruñu def erreur yi Ablaye Wade defoon, Macky Sall tamit defoon ko. Fekk koo xamante ne dafa nekkoon fale di la xalab, nga am say partisans ñu lay xeexal, nga gañe nguur gi, ñoom tamit ñu ñëw wàlliyaan si ci yow, nga jël nguur gi jox leen ay postes de responsabilité, bàyyi say partisans. Loolu day indi frustration, loolu day indi ay cassure ci ay partis politiques. Il est vrai que ni doomu Sénégal bu mu mënti doon mën nga servir sa dëkk bi, waaye nag Sénégal du ay politiciens rek ñoo fi nekk. Foo dem ci réew, ci bitim réew, maa la ko wax, ci institution internationale di fa fekk doomu Sénégal bu xereñ nekk fa kilifa. Léegi ngan la nag nañu mettre li dañ def li gars yi doon def, il faut mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
à la place
Nañu jiital compétence, nañu jiital xam-xam, nañu jiital tamit probité morale. Loolu foofu loolu laa ci bëggoon sof ci li gars yi wax ci kii wu monsieur Ndiaye bi. Beneen bi concernant Bougane, daanaka man awma lu ma ci commentaire. Il faut tamit ñu éviter di xalaat ni les hommes politiques, ils sont au-dessus des lois. Homme politique joxu la ay droits yoo xamante ni man citoyen lambda aw ma ko. Yaa ngi dégg? Au contraire, daf laa jox ay devoir yoo xamante ni man sax aw ma ko, le citoyen lambda. Ndax yow yaa wax ni da ngay fës pour défendre l'intérêt général. Waaw, da ngaa war a exemplaire.
Dëgg la.
Da ngaa war a am jikko ju rafet. Da ngaa war a am ay teggin. Bougane kenn waru koo gën a mën a respecter homme de tenue. Te ñooñu tamit, Djibril, ñu bàyyi leen xel. Bu fekkee ne ñun ñii war nañoo, man mën naa déplacer wu sama kër ñëw en toute sécurité ba ñëw ci plateau bi.
C'est grâce à eux.
Force de défense et de sécurité yi ñoo tax. Bu fekkee mën nga nelaw sa kër, kenn du la fa fekk faagaagal la wala cambriolé, force de défense et de sécurité yi ñoo tax. Du dëgg? Bu fekkee ni suñu frontières yi ak suñu réew mii am nañ sécurité, les militaires ñoo tax. Nañu bàyyi loolu xel te di leen respecter. Nañ bàyyi xel ni ci biir gendarme yooyu, ci biir militaires yi, ci biir policiers yi, ñi fa nekk ñoo dàq jàng fuuf ñu nekk ci langue politique bi.
Mais ñi génn ay ENA.
Maa la ko wax, du ñu seen ba tey ñu ngi jàng. Ba tey ñu ngi jàng.
Ñooy bëri diplôme.
Dañoo bëri diplôme, bëri xam-xam. Léegi nag ñooñu da nga leen war a amal respect ak considération, parce que dañoo def sacrifice. Le sacrifice ultime mooy bu dee jotoon, ñoom dañuy dee yow pour yow nga dund. Ñoom dañuy nekk ci naaj bi pour yow nga nekk ci kër gi. Ñooñu da nga leen war a amal respect bu dara xewul. Léegi nag le fait que moom mu am problème ak gendarme bi, moom tooñul gendarme bi de, je me dis que dafa tooñ état Sénégal la tooñ. Tooñul Ousmane Sonko, tooñul Bassirou Diomaye Faye bu ñu ko jëlee ne en aparté, mais dafa tooñ état du Sénégal, parce que dafa manqué respect institution bu tudd gendarmerie. Donc ñooñu la amal affaire gal la. Bu ñu ko politiser, dafa tooñ, na dem ci yoon, yoon àtte. Bu amee dëgg, yoon bàyyi ko, bu amul dëgg, yoon daan ko comme n'importe quel citoyen. Man loolu laa ciy wax.
Noonu nga ci wax, jaajëf, merci beaucoup. Saa Wolof, ci ponk boobu tamit lan nga ciy toftal?
Waaw, ponk boobu day damay wax ne li ñuy wax déni d'autorité, maanaam da am na ci doomu aadama yoo xam daf leen di dal, maanaam du ñu nangu kilifteef ñoo xam ne yaa ngi leen doon xeeb. Gis nga lim leen di takke, lim leen di bàkkee day juuti maan, maanaam jublu ci côté péjoratif ak yu demee noonu. Même juutikat bi sax dafay def liggéey boo xam ne bu ko defut keneen, bu ko defut yow doo am tali, doo am hôpital, doo am nangam ak nangam. Loolu dafa nekk ci moom. Beneen bi muy la Bougane ci boppam. Bougane ci boppam 2012 organisé na fi Téléthon, moo ko TFM. Fan la ko yóbbu? Ministre de l'Intérieur. Boo negee ba nga xam ne président bi ngi dem fee, nga def sa conférence de presse, wax ne da ngeen def Téléthon, def nii nangam ak nangam, ŋàññi ba pare xëy dem. Ak yi la nit ñi di waxal nii yëpp, gis nga nit, man dama déglu kàddu ku ñuy wax Seydi Gassama ak maître Kabou. Yaakaar naa niñ ci waxee, xam nga da ngay wax nangu li waa ji def ba pare doog a ñaan. Waaye lii ku ko gis xam ne refus d'obtempérer, du noonu lañ ko wax?
Waaw, refus d'obtempérer.
D'obtempérer, du noonu lañ koy waxee? Mooy nga bañ a jëfee ndigal li nga xam ne moom la takk der bi wax. Te kooku habilité wul, moom nekkul ne daf lay jox information bu mu lay wax wala nangam nangam fii.